Lañ ci àndal tey, Cheikh Tidiane, 2 minutes wala 3?
Waaw, 3.
3 minutes. Aja Chérif, c'est parti.
Jërëjëf Fati, ñu tàmbali ko ak tukki bi nga xamante ni président amal na ko ca Fatick, Kaolack ak Kaffrine. Buñ sukkandikoo ci L'Observateur, page 4, 6, 7. Tournée bi nag am na ci loo xamante ni mbégte la, wante am na ci loo xamante ni kon ay gàllankoor la. Ba tax na yéen kaay bi ñëwaat na ci injustice troisième mandat, wax na également ci jàngat bi nga xamante ni muqkat yi la soxal. Am na cancer boo xamante ni moo leen di yor, ñu koy wax cancer urologique. Banque yi tamit yi nga xamante ni jëfewun rek digal la nga xamante ni njiitu réew mi waxoon na ko ci jamonoy coronavirus. Ñu wax ba léegi ci tukki bi nga xamante ni laas daal dina ci dellusiwaat, tournée Fatick, Nioro, Kaffrine. Macky Sall kon mi ngi mobiliser, daal di salfaañe li ngi naan rek mesure barrières yi. Buñ sukkandikoo kon ci yéenekaay bi di L'As. Tribune it noonu la gisee tournée économique sous forte mobilisation des militants. Macky Sall sans barrière, kon amul benn barrière boo xamante ni kon président de la République daal dina ko jëfe moom ak ki ñoñam. Ngeen gis ko nii kon yéenekaay bi ak photo yi nga xamante daal dina ciy dellusiwaat. Sud Quotidien moom lim ñëw mooy troisième mandat fii ci Sénégal. Mu mel ni kon ma ngay yoot kii di président Macky Sall, ndax leen gis ñu koy def daal dalul xel. Ba tax na ay miiru ñi ngi bi nga xamante ne moo relancé débat bi. Macky Sall kon dafa mel ni rek mbir mi ubbeeku na ngir rek mu daal di yootu ñetteelu mandat. Seydou Guèye moom ci Vox Pop daal di ñëw, moom moo yor kàddu APR, daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon moom mooy génn yi nga xamante ni Ousmane Sonko mi ngi koy génn. Wax na ci inondation yi, wax na également ci élection locale yi. Ba tax na kon mu bàyyeeku bu baax a baax ci yéenekaay bi buñ sukkandikoo ci Vox Populi. Source A moom daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon moom mooy président Macky Sall mi nga xamante ni kon daal di ak tamit ministre de la Justice bi nga xamante ni maître Malick Sall, ginnaaw bi mu weddee ne moom nekkul ci ginnaaw convocation président de l'UMS. Yéenekaay bi nee na texte yi wedd na kon maître Malick Sall, ki nga xamante ni kon mooy borom xam-xam bi ci wàllu constitution, di ab juriste, moom Serigne Ahmadou Guèye tudd, weddi na kii di Aymérou Gningue mi nga xamante ni kon day woote rek ñetteelu mandat. Walf moom ke fa nekk moom mooy Malick Gakou mi jiite grand parti, wax na ci inondation yi, wax na ci alalam, wax na ci relation ak président Macky Sall. Malick Gakou sans détour la daal yéenekaay bi daal di wax rek ak li nga xamante ne joxe na ko xalaat kon ci boobee yéenekaay. Enquête moom ci li mu ñëw rek mooy situation bi nga xamante Sénégal mi ngi koy dund ak mbënd mi, mu mel ni kon gën naa compliqué ci président Macky Sall. Le Quotidien moom daal di ñëwaat ci tukki bi nga xamante ni moom njiitu réew mu ngi koy amal rek ci Sine ak Saloum, tournée boo xamante daal mu mel ni Macky dans la campagne la ko tuddee. Mi ngi waajal bu baax kon campagne bi nag ci ñaari boor la, àll bi la, wante tamit mu ngay waajal li nga xamante ni mooy élection yi ñuy dëgmal. Buñ sukkandikoo ba ci Libération moom ci tooxi doona bii la ñëw di njombe bu rëy rëy, ab directeur ko école boo xamante daal da doon def naka sudul noonu ak ndongo daraam. Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi nag, parquet bu Paris moom moo daal di alerter rek ñi nga xamante ni kon mooy kilifa yi fii ci Sénégal. Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy Les Échos, daal di ñëwaat ci mbiram Dame Amar ak ñam àndal. Mu mel ni kon am na chance ndax chambre criminelle ñoo ko waroon a àtte, wante daal dafa mel ni juge huitième cabinet bi jël na dossier bi daal di koy jox rek li nga xamante ni kon moom mooy correctionnel bi ak mandat ki nga xamante ni moom BFM la doon def na ko su doon ci wàllu tricherie, ñu daal di koy jàpp. Jeexale ak yéenekaay yi ci wàllu tàggat yaram, Sadio Mané bu mel ni kon démb moom moo nekk ci victoire bi nga xamante Liverpool am na ko ci Chelsea. Noonu également la Stade daal di gisee lamb moom, ñu daal di koy jeexale rek ak ki nga xamante ni kon mooy diggante Boy Niang 2 ak Tapha Tine. Mu mel ni kon ku ci nekk daal yaa ngi wane sa bopp.
Très bien, Chérif Diagne, ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Loolu mooy yéenekaay Fast Track. Léegi-léegi ñu dalal Abdoul Aziz Mbaye Mame Fama.